Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ñëw ak yéen ci suñ juróom-ñaareelu jataay ci jataay yu ñuy amal di ci waxtaane aj Màkka ak atteem. Tey ñu war a waxtaane warteefi aj Màkka. Aj Màkka dafa am ay war-war yoo xam ne képp ku ci bàyyi benn defoo ko da ngay tuur deret. Warteef yooyu nag bokkul ak faratay màkk yi ñu waxoon ci suñ jotaay juróomeel, waxoon ne yooyu moom ku ca bàyyi benn sak aj màkk du baax. Yooyu moom mooy faratay. Waaye bu dee warteef yi ñuy wax tey nag, moom naam ay warteef la, waaye nag bàyyi ko lu tax sak aj yàqu. Soo ko bàyyee danga koy defar. Ni nga koy defaree mooy dangay tuur deret. Warteef yooyu ba ci njëkk mooy li ñuy tudde tawaaful qudum, te mooy wër gi ngay wër kaaba gi sooy door a ñëw. Wër boobu ki nga xam ne mooy def aj màkk bi tudd al qiraan mbaa kii def aj màkk bi tudd al ifraat moo koy def. Ndax xam ngeen ne bu dee kii def aj màkk bi tudd at tamattu, kooku moom wër kaaba gi muy wër kaaba gi yoon wu njëkk wi, wër boobu wërub umra la, wërub umra la. Waaye nag bu dee kii def ifraat mbaa muy def xiraan, moom buy doog a ñëw day wër kaaba gi wër boo xam ne wërub nuyoo la. Dañ koy tudde wërub nuyoo, di ko tudde tam wërub kuy doog a agsi, tawaaful qudum. Boobu ku ko bàyyi da ngay tuur deret. Loolu nag mooy bu dee ci ngirum imaam Malik, waaye bu dee ci ngirum yeneen boroom xam-xam yi moom tawaaful xudóom jooju dañ ne sunna la rek, ku ko bàyyi itam dara du la war. Ñaareel ba ci warte fi aj Màkka mooy nga jokkale tawaaful xudóom boobu ak dox Safa ak Marwa. Maanaam boo wëree kaaba gi juróom-ñaari yoon, boo noppee rek ba julli ñaari rakka ginnaaw maqaam Ibrahim, da ngay daal dem doxe Safa ak Marwa, jokkale leen. Soo leen tàqalee moom itam da ngay tuur deret. Bokk na ci warteef yi itam mooy julli ñaari rakka ginnaaw boo wëree kaaba gi ba noppi. Maanaam boo wëree kaaba gi ba noppi da ngay dem ca ginnaaw maqaama Ibrahim nga julli fa ñaari rakka. Yooyu itam ci warteef yi aj Màkka yi la bokk. Ñaari rakka yooyu danañ ci jàng saar ci rakka bu njëkk bi Faatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakka bu ñaareel bi ñu jàng ci Faatiha ak qul huwallahu ahadun. Saar yooyu dinañ ko wax buñ nee ba àgg ci di wax nan la ñuy aja màkk. Saar yooyu nag nekkul ne moom rek lañ war a jàng, ku jàng yooyu rek daal baax na, moom moo gën, waaye ku ko mënut saar weneen woo man ginnaaw Faatiha baax na. Kon julli ñaari rakka ci ginnaaw maqaam Ibrahim boo waree kaaba gi ba noppi moom it daa bokk ci warte fi aj màkk. Bokk na ci warte fi itam mooy wàcc Musdalifa ginnaaw boo taxawee Arafa ba noppi ba jóge fa, dañuy bëgg sooy dem nga wàcc Musdalifa. Loolu itam ci warte fi aj Màkka yi la bokk. Yi yépp ñuy wax dina gën a leer buñ demee bay jàngale nan la ñuy aje Màkka. Danañ wax kañ ngay taxaw Arafa ak boo fi jógee foo jëm ak Musdalifa boobu nga war a wàcc ak ñaata temps nga fay def, lépp danañ ko leeral insha Allah. Bokk na ci warteef yi itam mooy fanaan Mina ñetti guddi wala bokk ñaari guddi, fanaan Mina ngir sànni jamra. Yooyu ku ko bàyyi moom itam, ku ci bàyyi benn da ngay tuur deret. Bokk na ci warteef yi itam mooy bu dee ñi jóge Sénégal te wàcc Madina mooy Midine, ñoom dañoo war a armale biiru Ali, mooy li ñu tudde rek miiqa. Kenn ku nekk am na foo war a armale. Léegi nag ñi nga xam ne ñooy Sénégal yi wàcc Médine te war a armale biiru Ali, koo xam ne armale woo biiru Ali boobu moom itam da ngay tuur deret, ndax foofu mooy sa miiqa, foofu nga waroon a armale. Maanaam koo xam ne danga ko weesu ba sori lool te mënoo faa delluwaat ngir armal, kon da ngay tuur deret te armal fa nga nekk. Bokk na ca wartu fi aj Màkka itam mooy sànni jamra. Sànni jamra yooyu ku ci bàyyi benn da ngay tuur deret moom itam. Bokk na ci itam labbayka bi ngay wax, maanaam boo xasee ba armal ba sot sa yére armal, da ngay tàmbali di wax labbayka allahumma labbayk, Labbayka boobu dinañ ci ñëwaat. Labbayka boobu moom ngay wax wuti nag Kaaba ga, maanaam wuti Màkk ngir wëri Kaaba ga. Labbayka boobu dañuy bëgg rek nga koy wax jamono ju nekk, saa yoo sonnee nga noppalu. Bu fekkee am nga looy def itam lu mel ne ngay lekk mbaa ngay julli nga bàyyi ba noppi, waaye kenn du ko bàyyi noonu rek ci coobareem. Kon ku ko bàyyi noonu waxoo ko ab diir, moom itam da ngay tuur deret, ndax wax labbayka boobu daa bokk ci warteefi aj Màkk. Bokk na ci warteef yi itam mooy booy dox Safa ak Marwa nga dox ak sa tànk, nga dox ak sa tànk booy dox diggante Safa ak Marwa. Ba tey booy wër Kaaba gi itam nga dox ak sa tànk. Kon koo xam ne danga war ci dara wër Kaaba ga mbaa nga war ci dara bi ngay dox diggante Safa ak Marwa te amoo benn ngànt, kooku itam da ngay tuur deret. Bu dee nag ku am ngànta moom sañ naa yéeg ci mel lu mel ne ab puus puus wër Kaaba gi mbaa mu dox Safa ak Marwa, wala sax bu fekkee dañ koy yanu mbaa ñu boot ko ba tey wërale ko Kaaba gi mbaa ñu doxal ko Safa ak Marwa ba tey mën naa nekk. Waaye nag bu dee ko amul ngànt daal su waree ci dara moom day tuur deret. Bokk na ci warteef yi itam mooy ku wat sa karaw mbaa nga wàññi sa karaw bopp dara, maanaam wat sa watu wala wàññi ginnaaw boo sànnee jamratul aqaba ba noppi, watu boobu wala wàññi googu ku ko bàyyi moom it da ngay tuur deret. Maanaam saa boo sànnee jamratul aqaba ba noppi, muy jamra ji nga njëkk sànni, soo noppee dañuy bëgg nga wat sa karaw mbaa nga wàññi ko. Watu googu nag lañuy wax wala wàññi googu soo ko bàyyee moom it da ngay tuur deret. Ba tey incha allahu foofu ngay watoo ak lan mooy jamratul aqaba, bu demee ba dugg ci nan la ñuy aje Màkka incha allah dana gën a leer. Kon yooyu mooy yi nga xam ne mooy wartee fi aj yi nga xam ne ku ci bàyyi benn da ngay tuur deret. Ki nga xam ne moo armal nag am na yuñ ko may yoo xam ne moom su ko defee dara du ko ci fekk, yooyu ayut. Lu mel ne mu am ab góom mu bandaas ko, loolu may nañ ko ko. Lu mel ne takk ay weer itam ay lunette, loolu itam wàññiwul dara, may nañ ko ki armal mu def ko. Takk ay écouteurs itam ay casque, loolu itam may nañ ko, dara néew ci. Ba tey ren di juri kër yi ci lu dul rëbb, maanaam ren di juri kër yi, loolu itam may nañ ko, dara néew ci. Sangu itam mayees na koo def. Waaw, ku armal ba noppi saa yu tilime mën naa sangu, armalam bi sax bu tilime mën na koo fóot, su ko dee sol beneen armal ba armal bi mu fóotoon wow. Moo tax dañuy bëgg sax ku aje nga wut ñaari armal ngir benn bu tilime nga mën koo fóot sol bi ci des. Kon mën ngaa sangu, waaye nag booy sangu bul sangoo saabu bu am parfum, tey bul laal parfum, na nga sangoo saabu ordinaire. Say yére tam boo koy fóot na nga fóote saabu ordinaire. Waaye yooyu yëpp dara néew ci incha allah, maanaam fóot say yére ak saabu ordinaire wala nga sangoo boo tilimee, loolu dara néew ci. Sol daal carax itam dara néew ci. Takk ab caméra itam mooy pochette boo xam ne ci ngay denc say kayit lu mel sa xaalis ak say pièce sa identité ak sa passeport ak yu mel noonu, loolu itam dara néew ci. Socc itam dara néew ci, ki at mën na ko def te dara du ko ci fekk. Kon yooyu moom yu ñu jégale la. Ujaaj bi nga xam ne moo jóge Sénégal te wàcc Madina wala Médine, kooka béréb bu ñuy wax biiru Ali foofa lay armale. Biiru Ali te ñenn ñi di ko wax abyaaru Ali, képp koo xam ne danga wàcc Médine foofa ngay armale. Biiru Ali boobu diggam ak Màkka toll na ci 450 kilomètres, maanaam 450 kilomètres. Kon ujaaj bu wàccee foofu foofa lay armale. Nan la ñuy armale? Ni ngay armale mooy dangay tàmbali ci wat sa karawi poqutaan, wat itam sa karawi naq, lelli say we. Sa karawi bopp nag moom li gën mooy nga bañ koo wat booy armal, moom moo gën. Su ko defee boo noppee ci loolu nga daal di sangu comme ni ngay sangoo farat, waaye nag cangaay loolu cangaayul armal la, waaye danga koy sangoo comme ni ngay sangoo farat. Cangaay loolu góor ak jigéen ñoo ci yem, même jigéen ji gis mbaax sax teewul da koy sangu. Même jigéen ji nga xam ne jamono yooyu muy armal daa fekk muy gis mbaaxam di gis régal, teewut day sangu cangaay loolu ngir mën a armal dugg ci aj gi. Su ko defee boo sangoo ba noppi nga daal di laal parfum ci sa yaram. Boo noppee nag doo ko sol sa yére armal. Ñu fàttali na parfum bi doo ko laal ci yére armal yi.
Doo ko laal ci yére armale, waaye ci sa yaram nga koy laal. Boo noppee doo ko sol sa yére armal. Yii ñuy wax ni ku am suñu téere boobu ñu bind tudd ko yóbbalub aj Màkka ak umra, bind ko ci wolof, boo xoolee page 10 ak page 11 dina gën a leer ci sa bopp, ndax def nañ fa ay photo wane fa kuy armal na muy sangoo ak ab noppee na muy laala parfum sol yére armal. Ñu wane fa itam ci ab photo bu leer yére armal ni mu war a mel ak niñ koy sole. Ndax xam ngeen ne comme niñ ko waxee woon ci jotaay yi weesu, góor bu xasee ba armal dañ koy aaye mu sol lum ñaw, luñ ñaw. Kon dafa am yére spécial boo xam ne yére armal la, moom la war a sol. Wane nañ ko ci téere boobu ci page 11 ak niñ ko war a sole, niñ ko war a sole. Kon ginnaaw gi bu nit ki sangoo ba laal parfum ci yaramam daal di sol yére armalam nag, day daal di dem julli ñaari rakka, day dem julli ñaari rakka. Su ko defee daal di nag yéene xeetu aj Màkka bi mu bëgg a def. Ci jotaay yi weesu waxoon nañ xeeti aj Màkka yi, te muy at tamattu ak al qiraan ak al ifraat. Waxoon nañ benn bu nekk mooy lan ak bu nekk lu ko wóotale ak moroomam. Su ko defee kon boo jullee ñaari rakka nag, foofu ngay yéenee aj dugg ci aj Màkka gi, foofu ngay yéenee dugg ci aj Màkka gi. Yéene jooju ci sa xol nga koy fas, ci sa xol nga koy fas. Du jar ngay wax Yàlla naan ko fas na maa yéenee aj Màkka, def aj Màkka bi tudd nangam ak nangam, waaye da ngay yéene ci sa xol daal dugg ci aj Màkka gi ginnaaw bi nga jullee ñaari rakka ba noppi. Boroom xam-xam yi nag am na ñu ne sopp nañ booy tàmbalee wax labbayka nga njëkk a tudd aj gi nga bëgg a def. Lu mel ne bu fekkee kuy def tamattu la, day wax labbayka umratan mutamattian biha ilal Hajj. Su dee kuy def aj Màkka bi tudd al ifraat la, mu ne labbayka labbayka allahumma hajjan. Bu dee kuy def aj Màkka bi tudd xiraan la, mu ne labbayka umratan wa hajjan. Loolu li muy tekki, bu njëkk bi kii def tamattu day wax ne fas naa yéene, wala boog maa ngi labbayka uy si Yàlla, fas yéene def tamattu. Beneen bi kii def xiraan day wax ne maa ngi wuy si Yàlla, fas yéene def aj Màkka bi tudd xiraan, te mooy boole aj ak umra. Bu dee kii def ifraat itam day wax ne fas naa yéene aj kese. Loolu luñ sopp la, waaye soo ko mënul tam du wàññi dara. Li ci am solo daal mooy nga yéene ci sa xol ne damay fas yéene dugg ci aj Màkka gi. Bu fekkee li ñu waxoon léegi itam mënoo ko wax ci arab, mën nga ko wax ci làkk woo dégg. Kon ginnaaw boo jullee ñaari rakka ba noppi nag, di ngay tàmbali nag di wax labbayka. Labbayka yooyu niñ koy waxee mooy da ngay wax labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Baat yooyu moom ngay wax rek di ko baamu saa yoo daaneele rek jëlaat, doo ko bàyyi mukk. Lu dul xanaa nga dem ba sonn rek bëgg a noppalu, mbaa ngay julli, mbaa ngay sangu, mbaa ngay lekk. Su boobaa moom nga bàyyi ba noppi, waaye moom da ngay continuer di ko wax, da ngay continuer di ko wax. Su ko defee lool nag baat yooyu moom ngay saxoo di ko wax nag, daal di nag dugg ci kaar yi nag ngir dem Màkka wëri Kaaba ga, ngir dem Màkka wëri Kaaba ga. Labbayka yooyu bul ko fàtte, danga koy wax. Waxoon nañ ci jotaay yi weesu ne boo ko bàyyee ab diggante ci lu dul ngànt, diggante ba xaw a yàgg, moom su boobaa tuur deret da cay war. Kon labbayka yooyu na nga ko fexee jàng bu baax, yow ujaaj bi nga xam ne mën a goo ko, xam baat yi bu baax di ko wax ci kaar yi booy dem Màkka, te doo noppalu benn, doo nopp benn yoon du nga sonn daal, mbaa nga jàpp lu mel ne ngay julli mbaa ngay lekk. Kon baat yi ma baamu ko mooy labbayka allahumma labbayk, labbayka la sharika laka labbayk, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Baat yooyu bind nañ ko ci suñu téere boobu ñu bind ci añ Màkka, bind nañ ko ci arab, bind ko itam ci lettre français yi, ba koo xam ne mënoo lire arab bi nga mën koo lire. Ku xool page 12 ci téere boobu di nga gis baat yooyu. Kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci jotaay yi ci topp. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.